Loi bi permettre ngeen mën a assurer la sécurité des biens et des personnes et garantir l'ordre public. Bu leen ma bàyyi ci loxo ñii, parce que xaw ma fu ñu may yóbbu. Ma langaamu ci loxo gendarme ndax jaaxle ak tiit, ne ko ngir Yàlla wax récupérer sama téléphone yi ñu téye, ne ko ngir Yàlla bu leen ma bàyyi ci loxo ñii, parce que mun nañ maa fàtt. Gendarme bi si la joxe injonction kenn ci nervi yi, ne leen bu leen ko dóor, bàyyi leen bu ñu yegg fële. Ba pare récupérer sama téléphone yi. Gendarme yi ñoo ko mujjee récupérer ci yoon bi. Ñu yegg si ci seen QG bi nga xamante ne c'est quelques dizaines de mètres ak fi ñu ma intercepté. Bu ñu yegsee, comme de gendarme yi ñoom dañoo am supérieur, ki nga xamante ne moo nekkoon chef élément yi nekkoon foofu, moo waral ngeen di dégg turu chef Sow, xaw ma sax turam. Ñi seetaan vidéo bi am na de sénégalais ay images yi lu ñu gis, image yi choqué ñëpp, waaye am na ay vidéo te dinañ ci dikkaat. Chef Sow moomu, bu ñu yegsee, moom tamit naturellement il a posé la question: kii kan la? Lan moo xew? Nervi yi ñooy waxaat ba léegi, changé nañu version par rapport ak seen version initiale, waaye changé wuñu seen présentation. Ils ont maintenu leur présentation en disant que nous sommes des éléments du ministre de la Jeunesse. Ba pare ne chef Sow: ndax xamoo kii? Kii mooy Pape Abdoulaye Touré, ci ñuy wax ndaw yi ñu génn di taal réew mi, di attaquer nit ñi, ci la bokk. Te pourtant seen version initiale mooy dañ maa jàpp may manifester, mais bu ñu ñëwee ba ci chef Sow, dañoo changer version, ne kii moo nekk ci réseaux sociaux yi di inciter jeunes yi à ce que ñu taal, yàq réew mi. Ma démentir ko ci saa si, ne leen loolu ñu wax amul de. Après beneen nervi ne fekk nañ ko sax muy wuy téléphone di jox ay instructions, naan kaay leen attaqué fii, ñëw leen fii, kenn nekk fi ak ñoom seen. Ma ne ko amul de, jox ma sama récupérer téléphone yi nga jox ma ko, ma déverrouiller la ko, parce que awma temps wu sax couper sama appel. Suñu supprimer wul appel bi ñoom, di nga gis kan laa doon waxal. Mu jox ma, mu ubbil ko téléphone, mu dugg xool dernier appel, mu xam ni loolu amut. Ma yemuma ci appel bi kese, mu dugal ko sama page Facebook ci sama téléphone. Ma ne ko xoolal, mu xool. Ma dugal ko sama WhatsApp, déverrouillé ko, dugal ko ci biir, ne ko groupe yaa ngi nii, bu la neex duggal nga xool ndax est-ce que bokk naa ci groupe bu ñuy taalee. Mu dugg xool. Ñaari téléphone nag laa yoroon. Doyen Maodo Mbodj ngi nii, du ma bàyyi ma fenn, parce que benn téléphone bi, vu que j'étais le chargé de tout ce qui est communication digitale de la plateforme F24, ñoom ñoo ma joxoon benn téléphone pour yombalal ma liggéey bi. Beneen téléphone bi nekk sama téléphone privé. Mais sama téléphone privé bi, dañoo gis bu ko chef Sow taalee, dafa gis image yu Sonko, image yu président Ousmane Sonko la gis ci sama fond d'écran de verrouillage rek. Discussion yi jeex na de, amatul wax. Yow lu tax nga def Ousmane Sonko mi fond d'écran? Comme de man apprenti juriste la, te jàpp naa ni gendarme yi xëy na ay nitu yoon lañu. Ma ne ko ah, téléphone bi maa ko moom, su ma neexee def ko ma neex fond d'écran. Ba ci Michael Jackson sax, su ma neexoon ma def ko fond d'écran. Michael Jackson boobu, laataa kaddu gi di daanu, ci la ma dugal coup boo xamante ne du ma ko fàtte mukk. Moom chef Sow ki jiite woon gendarme yi nekkoon foofu, ba pare joxe ordre ay éléments am, ne leen yóbbul leen ma ko fële ci côté mur bi, dinañu wax kat moo ko yónni. Ñu jagat jagadee ma. Gendarme yi rek ci lim matoon nañ une vingtaine wala une trentaine de gendarmes. Nervi yi ma jàpp initialement, laataa ñuy yegg ci QG bi, romb nañ ay yeneen check point nervi yu ñëw dollee ko ci lim bi. Maanaam ñu sekkoon ñëpp ci gendarme ak ay nervi, ci xayma matoon nañ 50 personnes. Ñu yóbbu ñu taf ñu ci miir bi, toogloo ma ci suuf, ma toog. Ñu ne kan moo la yónni? Ma ne kan moo ma yónni ci lan? Parce que nit suñ ko yónnee dafay am objectif. Yónni ci lan? Ba léegi ils sont incapables de me dire yónni ci lii. Ma ne leen kenn yónniwu ma. Xëy na dañoo bëggoon ma ne Ousmane Sonko ma yónni pour ñu mën ko dem jëli. Ma ne leen kenn yónniwu ma, sama buntu kër laa taxaw di wuy sama téléphone et que j'ai am naa ci droit. Dóor yi commencé: kan moo la yónni? Tel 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 tel. Kan moo la yónni? Tel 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 tel. Duma ma duma yi méttee métti. Bu ma juddoo sama ndey ak sama baay ba léegi, musumaa gis duma yu mel noonu. Waxuma la ma dund ko man de, mais musumaa gis kuñ ko duma wee. Jël seeni ay tonfa, Mooy seen bâton yooyu nga xamante ne dafa dëgër. Amuñu sens interdit ci sama yaram. Kanam, bopp, nopp, bët, fépp lañ doon dóor. Dama baare baare ba looloo indi sama fracture bii ci sama loxo bi, ndax ay baare pour bañ coup yi, pour wàññi effet coup yi ci au niveau de mon visage et sur ma tête. Ñuy dóor di dóor, dem naa ba benn moment bu ma sonnee, pour ma mën a jëlaat tuuti air, pour mën a noyyiwaat tuuti. Ci vidéo yi ñu ko seetaan mën nañ ko confirmer. Maa ngi doon naan: "Chef Sow, ndax mën naa wax? Chef Sow moo wax." Parce que jàpp naa ni su ma waxee loolu, chef bi dina arrêté loo élément bi ma nekk di dóor pour mën maa déglu. Léegi saa su ma waxee loolu, day arrêté, day wax gars yi arrêté. Léegi arrêté boobu, temps boobu ñuy arrêté muy ay quelques secondes, dama ciy profité waat xaw a jëlaale air tuuti. Ma ne ko: "Ndax dëgg nga bëgg dégg wala da ngaa bëgg ma fen la?" Mu ne ma: "Wax ma dëgg bi." Ma ne ko: "Dëgg bi mooy kenn yónniwu ma, kenn yónniwu ma. Jox naa la sama téléphone, vérifié nga, kenn yónniwu ma. Je vaquais librement à mes préoccupations, ñu jàpp ma." Mu ne acawaat, gars yi commencé dóor. Man daal dóor nañ ma ba benn moment, di fàttali ne 23 heures maa ngi ci ay loxo, maa ngi ci seen loxo déjà ba presque 2 heures moins, te amul benn moment bu ma toog noppalu, amut. 23 heures ba 2 heures moins, 2 heures du matin, ñu ngi may torturer. Après ci laa jékki saay, parce que dañoo bëri wër ma, nervi yeeg gendarme yi yëpp ñoo ànd def coalition doon ma torturer. Donc ñi wax ni Pape Abdoulaye Touré ay nervi ko torturer, ils n'ont pas amu wax nañ dëgg. Ñi wax ni tamit Pape Abdoulaye Touré ay gendarme ñoo ko torturer, wax nañu dëgg, ndaxte ñaari identité yi ñoo def coalition doon ma torturer. Buñ may dóor, flash yaa ngi tàkk, gisatuma dara parce que projecteur yi sama bët bi. Man daal maa ngi baare rek. Man daal maa jékki saay gis xaaju birig buñ ma sànni, mu jóge ci ginnaaw gendarme yi ñëw ci man. Moo waral sama bopp bi xaroon. Bi ñu ma dóoree birig bi, ma tombé dans l'inconscience, ma xëm. Li ci gën a metti mooy bi ma xamee, taxul ñu arrêté, taxul ñu tiit, taxul ñu raf. Dañu profité ci xëm boobu ma xëm, ñu dóor ma ay menottes. Mooy menottes yooyu ngeen di gis ci image yi. Serré menottes yi, te période bu ñu may menotté fekk na damm naa. Menottes yeeg damm damm wi lañ boole, serré ko bu mu dëgër, menotté ma par derrière. Menotté wuñ ma sax devant, kon ma mën a protéger wu. Par derrière lañ ma menotté. Am nag accès total ci sama tête, ci sama kanam, ci sama bopp ak ci sama ay articulation. Def ma dos au sol. Ñoom seen ay terme la, parce que dégg naa leen ñu koy wax, mettre leen ko dos au sol, maanaam jaaxaan loo ma. Biñ ma jaaxaan loowee, bi may ximmiliku, dama fekk benn gendarme, kenn ci ñoom sa jël seen ramjees yu diis yooyu, wallahi fii la ma ko teg ci baat, ci diggante dënn beeg baat bi, pour neutraliser sama bopp. J'étais au sol. Ma gis ñaari gendarme, ku nekk jàpp sa ñaari loxo bu mu dëgër sama ñaari tànk yi, ñeneen ñi wër ñu. Ki jëloon tànkam teg ko ci sama baat bi dafa jël gutu 10 litres, def ci ndox, def ci suuf. Suuf boobu ngeen doon gis ci sama yaram ci image yi, mélange boobu la. Parce que xam naa bëgg nañ ma yee, xam nañ ni xam naa bëgg nañ ma yee, ñu jaaxaan loo ma, di ma sotti gutu 10 litres bi ak suuf si, muy dugg sama gémmiñ, dugg sama ay bët, fees dell ci sama ay nopp. Man bu may ximmiliku, wallahi azim, damaa fogoon ni maa ngi dañ ma mujjee tëmbal ci géej ba dem, maa ngi nekk di lab. Pour man dama nekk di noyer bu may ximmiliku. Te man dama amee traumatisme boobu parce que j'ai failli me noyer deux fois. Moo tax bu ma ximmilikoo, dama foog ne dañ maa sànni sax ci géej gi. Buñ ma sottee ndox ba ma ximmiliku, ñu yëkkatiwaat ma, tafaat ma ci miir bi. Kan moo la yónni? Kenn yónniwu ma. Ñu continuer waat di dóor, di dóor ci ay articulation. Sama tànk yi dañ ko mujjee tàllal. Dama toog, ñu ne ma tàllalal sa ay tànk, ba ma tàllal ko.
Gendarme taxaw xaj ci tonfa ba loxom bi sës, mu dóor ci tànk yi. Looloo indi fracture bi ci tànk yi. Dafa dóor a dóor a dóor ba su ma bankee samay tànk ci genou yi lay dóor. Ñu duma ma duma yu méttee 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 dans des conditions atroces, inhumaines. Bi ma demee ba sonn, ma ne leen: waa léegi est-ce que doo la ma rey ndax ma noppalu? Kenn ci gendarme yi génnee pistolet teg ko sama bopp, ne ma: ndax ñu ñuy rey ci manifestation yi depuis 2020 ak léegi yaa leen gën? Ne ma: soo waxul ku la yónni, dañ lay rey te du mujj fenn, parce que ñu ñu rey ba léegi mujjul fenn. Lii gendarme moo ko wax. Et je défie la gendarmerie nationale du général Moussa Fall. Gendarme moom wax lii, teg ma pistolet ci bopp. Après bu ñu ma dóoree dóor a dóor dóor ci biir groupe bi ma doon dóor, gis naa benn petit groupe bu doon décalé wu di sori groupe bu ma doon dóor, mais bu ñuy dem kenn mi ngi laaj keneen ki ndax essence bi ñëw na. Bu ma déggee moo essence, damaa foogoon nag ci seen moto yi lañ ko war a sol wala ci seen oto yi, mais ndekete essence bi beneen finalité la woon. Te buñ ñu jàppee ba yóbbu ñu cave, ci laa dajeeg benn kenn ku ñu jàpp, mu expliqué ma ne ma fu ñu la doon dóoree, sama cousin fa la dëkk. Sama cousin moo ma wax ci noppam sama gémmiñ, ci gémmiñam sama nopp, mu ne leen amoon na groupe ci ñenn ñu ma doon dóor yu ñëwoon ci côté fenêtre am di laajte ndax essence bi ñëw na. Lan mooy jubluwaay bi pour ñu taal ma? Après ñu ne man damaa bëggoon taal benn kër responsable, ma mal manœuvrer essence bi far mu jàpp ma, ma lakk. Lii moo nekkoon seen objectif. Une tentative de meurtre la. Yàllaa ma dimbali de walla.